Ñun ñëpp xam nañu ne rapport bi wan nañu ne Macky Sall dafa yàq Sénégal, def na njuuj jaaj. Léegi nag lu tax mu def loolu, dama yaakaar ne faaw ñu xam lan moo nekk ci bopp Macky Sall ba taxoon mu def lii. Macky Sall 2020 ba deux mille, maanaam 2021, mënatut a leb parce que dem na ba 76%. Loolu day tax fu mu demat muy Sénégal 70% waratu ko woon a weesu. Loolu li mu def mooy mu fekk patrimoine bâti de l'État, maanaam loo xam ne service la woon, nekk tey kii tey agence, lu yàgg mu ñëw tey nekk def ko société anonyme. Société anonyme yooyu nag du patrimoine bâti rek, mais nañ ñëw taxaw ci patrimoine bâti. Patrimoine bâti dañ ko créer, Macky Sall jël ne dañu leen a jaay, maanaam comme société anonyme la, dañoo bëgg bu génnee bitim réew su demee di lebi dañ koy jàppe société état comme bu nekkoon patrimoine bâti wala yu demee noonu. Léegi nag ñu def ko société anonyme, mu mën a leb ci turam. Léegi nag pour mu mën a leb, il faut mu am garantie, parce que état Sénégal leb naa leba leb ba amatul garantie. Garantie boobu nag laa leen bëgg a wax ngeen xamandoo ko ak ñun yëpp. Dafa jël ay bien lu toll ci 800 et quelques milliards jox ko ko, wane ne daf ko jaay. Dañuy wax rek lu mel ni building administratif ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu bi mu ko joxee, maanaam ñu jaay ko ko, dañ ko jaay ci njëg goo xam ne dafay nekk lépp lépp bu fekkee ne état la, dafa toll ci 330 milliards. Loolu mu jëndee 330 milliards, valeur plus de 800 milliards bu ñu ko évaluer moom la. Léegi mu dem baaje ko, maanaam hypothéquer ko pour ñu mën koo lebal xaalis, mu ñëw jox ko état. Léegi xaalis boobu bi ñu ko lebee lan la? Parce que booba Macky Sall songu na sànc Diamniadio yi, dara parewu ci, dugg na ci ba pare, dugg ci guute gi, bëgg a xalaat lan mooy guutaam. Soxna si nga xam ne moom la yax Aminata Niane, mu nekkoon directrice APIX ci jamonoy Abdoulaye Wade, nit ñi nawoon ko lool. Mën nañu wax ba tey Yérim Sow bu Telium ak yeneen i nit, ñooñu rek mën naa la cee limal ak yooyu, ñooñu ñoo ko ci dugal. Maanaam tey mu war a yeggale, ñu war a tabax li ñuy wax sphère Diamniadio yàlla ci nekk ci ñoom, mu tabax loo leen ci ñaata? 27 milliards la leen fay. 330 milliards yi boo jëlee 27 yu teg, daf leen a li ci war a des ci xaalis bi mooy 104 milliards yu ne mër, kenn gisu ko. Ku rapport bi wane na gisuñ ko. Mais léegi lii tabax Diamniadio, yow ay sphère ministérielle nga fay def ak yeneen ak yeneen, ñu amoon ko fii ci li ñuy wax building administratif ak feneen ak feneen. Kon ana utilité bi? Maanaam même booy leb di dugal Sénégal ci guute guute gu toll nii, nga leb def ko ci foo xam ne dana soxal nit ñi. Waaye mbokk yi, foofu doyul waar de, fi gën a doy waar a ngi nii. Yëg ngeen a SAR raffinerie bii ñuy wax tey pour bëgg pour mu yokkaat wala nangam ak nangam, dañ ko hypothéqué. Maanaam SAR dañ koo wax mu dem hypothéqué. Maanaam patrimoine bâti tey lii nii état, pour li ma njëkk a wax nii muy valeur 800 et quelques milliards, jamono yi Sénégal moomu ko. Bi ko état bi joxee patrimoine bâti, ñu dem leb ci banque, tey mi ngi ci moomeelu ñële jusqu'à ñuy fay. Pour ngeen teel a xam rek ne loolu état moomu ko. Loolu mooy li gën a gaaw ci mbir mi pour ngeen comprendre gravité bi, parce que gis naa ñu bari ñu nekk ci plateau yi ak yooyu dañuy romb lu mel nii. Tey jamono yi may wax ak yow, état moomu ko. Ñu ñëw jël SAR suñu raffinerie bii, xam nga ñaata la leb joxe garantie société bi? Mi ngi ci 538 milliards SAR. Ñu jël loolu dem dugal ko ci li nga xam ne tey mooy tappalay Macky Sall yi. Am na ci loo xam ne dañu bëgg a dem de AIDB AIDB AIBD la ñu dem pour def fa li ñuy wax benn centre de maintenance. Centre de maintenance boobu, xam nga ñaata lañ ci war a dugal? Dafa njëkk maanaam AIBD dafa leb 125 milliards, lebaat 200 milliards. Xam nga ci lan la bi mu noppee ci li mu ne moom lay tabax centre boobu, 70 milliards la ci dugal. 70 milliards la ci dugal ci koo xam ne da nga ne da ngaa yàkkamti ba dem lebloo AIBD 125 milliards, ne doyul de, damaa yàkkamti, ñu dolliwaat la 200 milliards, lépp di 325 milliards. 325 milliards yooyu, 70 milliards la ci jël avance ko ña ciy liggéey. Chantier ba ma nga taxaw mënut a yegg. Ana xaalis bi? Loolu doyut. Suñu 18% yi ñu am ci Sangomar fële, seqoon ko ak Woodside. Woodside ci njëlbeen ga da ngeen xam ne 30% la amoon.
Far Limited am 45%. Kii Sénégal am 10%. Amaat na beneen société waaye Kain Energy am 15%. Far bi muy jaay 45%, Sénégal moo am droit de préemption, jëndut. Woodside dem jënd am 75%. Kain Energy dem bay jaay 15%. Chaque fois Sénégal mooy am droit de préemption njëkk a jënd gi. Sénégal lan la jënd? 8%, dolli ko ci 10 mi muy 18%. Tey na ngeen xam ne suñu part yooyu moom la ñu hypothéqué pour Woodside lebal ñu 840 milliards. Mbokk yi, lii la Macky Sall mu bon mi def ci Sénégal, ci koo xam ne, mbokk yi, Sénégal wàccoo na ak yow, sa ndey ak sa baay wàccoo na ak yow, liggéeyal nañ la, ay nit yu baax lañ, ba xëy nga dégg gratu président waroon ronkoñu baado yu la yëpp fer. Pour ma xamal leen ne Macky Sall mooy ki waroon a gën a yërëm baadoola yi, danaa leen ko wax, ndax suñu doon xool ci rang social, ce n'est rien contre les gardiens wala nangam nangam, mais gardien boo xam ne mënoo wàcc ñibbi sa kër, sa kër njaati gi nga dëkkoon, sa kër njaati gi nga dëkkoon. Ki ñu tuddee Macky Sall muy Mati Gassama, kër googu fa la Macky Sall juddoo. Lii nag duma sax kuy wax ci vie privée wala nangam, mais comme suñu njiitu réew la, faaw ñu wax nit ñi fan la l'homme Macky Sall nekk ak fan la ñu waroon a yóbbu. Macky Sall kër gi mu nekkoon jàppewuñ fa woon way juróom jàmbur, muy way juróom wu góor ak bu jigéen, séq ak ñoom teraanga ba tax way juróom wu góor tuddee Macky Sall njaatigeem loolu di Macky Gassama. Macky Sall mooy taawu way juróom. Bi muy gane jamono sax ganewul jamono hôpital, ci biir kër ga la. Kër googu kër njaatigeem, kër googu li tax ñu xam ne sax gane na jamono bés boobu seeni nopp, way juróom da daan ay loo ni soxnay boroom kër ga bu kii toggee kii togg, ndax dañ ko jàppe woon comme seen bopp. Mooy li société sénégalais yu baax yépp mel, pour ngeen xam ne Macky Sall ay waajur yu baax la am, njaatige lu baax la am. Bi waajuram di mucc bis boobu moo ayee woon, pour ma wax leen, parce que kii ma wax leen l'homme comment la nit ki war a doonoon nit ku baax ba pare ñëw nekk nit ku yées. Maanaam ñun super président de la république, président bi gën ci Sénégal, Macky Sall la waroon a doon. Lu tax mooy ay jaar-jaaram, juddoo ci way ñàkk, ñafe say waajur ñafe sax laay wax, ba mi ngi wax ay jaar-jaaram ba ca université mu naan cassette yi bu masaana kii, maanaam lu ñu jënd batterie duñ ko am, dañ koy rewind, maanaam day jël bic di ko def nii. Sénégal teral la nga nekk directeur, nekk simple agent Petrosen, directeur banque de données, directeur général, xëy nekk ministre énergie mine, teg ca nekk ministre de l'intérieur. Ñu ne diit fa la ñuy yam, nga nekk premier ministre, premier ministre, président assemblée nationale fu des. Kii moo ñu yóbbu fu fii Sénégal tey. Su ngeen ko xamee ak su ngeen ko xamut, fii la ñu waaj yóbbu. Est-ce que tey lii mu doon lekk pour dem tabax rek benn dëkk mu ne man maa créé Diamniadio, est-ce que jaroon na lii? Ñu ngi koy romb leb gi yëpp lii la. Ba noppi nag jël atum 2019 ak 2020, jël recette ya ca am, gonflé ko, ñëw dugal ko ci 2021 pour mën a fen partenaire Sénégal yi, parce que kenn mënatu ko woon a lebal. Loolu yamu ca, mu jël société yi nga xam ne moom la ñuy wax ay parapublic, di leen lebloo ji xaalis, parce que xam na ne mënatut a leb. Il faut mu jël yooyu, jël lu mel ni SOGEPA, wane ne moom état du Sénégal njaay mi bonut de, maanaam lu légal la, maanaam mën naa jaay société boobu.
Mënoon na it ñëw jox may ko, waaye bi mu ko defee ba pare, lan la ko def loo ak bi mu ko def loolu ba société boobu ñu hypothéqué suñu alal ci loo xam ne mi ngi waroon a coûter 800 et quelques milliards yu teg, nga dem dugal ko, ñu jox la 330 milliards, nga jël 227 milliards yi dem fële mooy sphère ya nekk Diamniadio, nice nice ñu fa def ay Aminata Niane ñii nga xam ne Sénégal defal na loolu lu nekk. Aminata Niane, Aïssa Gassama waru la woon a gën a gore. Aminata Niane doo mbokk Macky Sall. Est-ce que xam nga Aïssa Gassama moom moo la gën a jege Macky Sall? Turandoo Macky Sall la ko jur. Biñ bëggee signé lu dul yoon ci Sénégal, soxna soosu su baax soosu dafa lànk, ñu tebbi ko fa. Lu la Sénégal deful su wàdd. Ñu ñëw ci Thierno Alassane Sall ci ngor gi, intérêt Sénégal taxaw, mu ne du moo def lu dul intérêt Sénégal. Ñu ñàkk jom topp Macky Sall yóbbee ñu fii. Lii laa bëggoon parce que damay gis nit ñi li ko waral dëgg-dëgg waxuñ ko, mais lii rek laa bëggoon a ñëw pour nit ñi bàyyi.